Salaamaaleykum soxna si.
Waaw, maaleykum salaam sëñ bi.
Foo jógee?
Man maa ngi jóge Pikine.
Pikine nga jógee?
Waaw.
Mais looy dundee final bi tey?
Ah, final bi xanaa kontaan rek, kenn tëddu ki lal nelaw, macha Allah.
Kenn tëddul si?
Kenn tëddu ki lal nelaw.
Dafa mel ni démb reeroo de.
Naan sax defuma ko.
Yow tey ndekki nga?
Ndekki defuma ko.
Añoo?
Ñun danoo gedd lépp, ñun sénégalais yi.
Eh, Sapeur sori na fi wala soriwul fi? Kii ndekki wul, añul, reerul.
Yii jar naa woo.
Ah, yow dañ la war a topp de balaa ngay daanu fi.
Macha Allah, da koo jar. Ndax Sané Madio daa ñëw jël combat bi teg ci bakkanam. Te lii dañ koo yàggoon a xaar, macha Allah. Waaw, kon nag lu jot yomb.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ni ngeen ñuy toppee ci Dakar Buzz, di ba ñaan ci Yàlla réew mi jàmm, di féliciter sunu lions yi nga xam ne li nu bëggoon di ci daw ay at, Yàlla def na indi nañu ko, di ko njukkalee Aliou Cissé ak monsieur le président Macky Sall, di ñaan ndam li Yàlla na la jik, ak Matar Ba ak Aliou Cissé ak Kalidou Koulibaly ak Cheikh Kouyaté, suma xarit bi nga xam ne mooy l'homme social. Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa soxna Zahra, di ñaan Yàlla defal ko jàmm. Am nag tey benn coow buñ fi déggoon ci ginnaaw bi Lions yu jëlee coupe bi, ndam li rëy li muy Maguette, biñ ko dabee def am ñu ko defoon moom interview, laaj ko, mu waxoon ci Sadio Madio. Man li ma njëkk a rey mooy Sadio Madio ji. Man Sadio Mané xaw ma kan la sant Madio, mais mu nekk loo xam ne mbir na àdduna, nit ñi di ko TikTok, Facebook beeg foo dem rek fekk ko fa. Ginnaaw bi ñu dégg ci ay kàddu, jox nañ koy million, jox nañ ko xaalis bari, may leen koy terrain, may leen koy kër. Loolu lépp nag tey ñu war koo seet si tey, waxtaan moom mi ni ci ay leeral, moom ñu laaj ko yëf yi nan la demee, ndax liñ ko di jox nañ ko ko, joxuñu ko ko, ndax polémique bi daal bari na te moom moo ci mën a indi ay leeral, ndax tug ne du teew ñuy nataal. Maguette, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sa waa sant suñu borom bu baax.
Li ma lay njëkk laaj mooy Sadio Mané nga santal ko Madio.
Waaw, mbégte rek ak kontaan ak supporter sama réew. Looloo tax ma war a wax Sadio Mané, daane Sadio Naajo. Waaw.
Tey ginnaaw bi vidéo bi jàllee, le monde entier jot ci, ñu déggaat ci ay rumeur, jox nañ Maguette ay millions, Sadio Mané jox na ko xaalis, may leen koy terrain, lu bari ñu dégg ko ci. Tey lan leeral nga mën a indi ci yooyu?
Leeral yooyu maanaam dama la koy wax ndax doon na lu ma métti, ndax barki dem bi ma amee sama problème borom kër, dama daw ñëw sama tante bi mu defal ma ay saafara, na ma gémmiñ yee bari, waaye yaa doo bëgg a doon, yaa bëgg na doon star, Yàlla def na doon ngay star, liggéey nga lu ne, def nga lu ne, nekk nga ci xew sax di baatare, te yow yoroo dencoo, loo yor rek mënoo koo denc. Yàlla dafa def nag bi affaire bi amee ci sun lion yi, wax naa ko mu am 2 jours ñu génne ko. Biñ ko génnee, rumeur bi mi ngi daw, may romb ci mbedd ñuy ree sax, waaye comprendre ma. Waaye après ginnaaw bi la sama benn dëkkandoo na ma yaa ngi toj télé bi, sama dooy bàjjan na ma yaa ngi toj télé bi. Ma ne ko lu ma wax? Ñu ne ma dangaa war a na wax Sadio Mané, daan ne Sadio Naajo. Ma ne ko kon lii man maa ko wax? Ñu ne ma yow yaa ko wax kay, déguisement bi yow yaa ko ñëwoon. Ma ne ko waaw, man maa demoon palais bi Macky Sall di génn buntu këram, ma koy sum ni caméra ko pare kontaan foofu rek di xaar lion yi, daal di am benn ku ne ma soxna si li nga sañ sa dafa rafet. Ma ne ko mais mu ne ma kaay ma jël la. Ci la ma jëlee nag di ma introsé lii, ma wax lii. Léegi bi ma ko waxee daal di jumte jumte dikkal ma, ndax boobu kontaan na, ndax danoo foog na woon dinañ dund ba dee te ndam li du iski Sénégal. Mbégte googu ak fidèle gi ma fidèle nag ci Sadio Mané dugguma nag, xamatuma, mënatuma ak Sadio Mané, daana Sadio Naajo.
Bi nga nee Sadio Naajo, loolu moom leeral nga ci loolu, mbégte la ak émotion bu la jàpp, mais millions yi ne da nga ko cee récolté, jox nañ la ko ci, loolu ci mën a indi leeral.
Loolu lu ma métti la, ndax ki naan Papiso, Papiso ñëpp a ko xam. Papiso loolu mu ma wax noonu moo ma gën a am lu ma métti, ndax nee na dafa am benn géeram boo xam ne dafa nekk Hollande la xaw ma fan, may na ma 100 000, teg na ci cent, teg na ci 50 000. Loolu lu ma métti la. Ginnaaw bi waa Wave, am na kuy liggéey Wave, ci waxi nit ñi xaw ma nag, ci waxi xale yu góor yi ak comédien yeeg yooyu ak bëgg am buzz, ñu daan ma waa Wave may nan la benn ticket, mi ngi sama téléphone, lépp am nay CD, mi ngi may nan la benn ticket boo xam ne ak xaalis dinañ la ko envoyé, ak ticket boobu concert la, te loolu lépp dara doonu ci dëgg.
Loolu ñu la annoncé, waa Wave ñoo la woo wala da nga koo dégg rek?
Dan man na nekk ci waa Wave, Ndax tamit fi ne nii am na koo xam ne sax dama def message audio, daa def photo Marème Sall. Waaw, def ko profil. Daana ma man la Marème Faye Sall. Waaw, recevoir naa la bi nga nekkee te fii Alima, ci laa jële sa numéro. Waaw, dama lay may xaalis. Te it loolu lépp dara amu ci. Waaw, loolu tamit bokk na ci li ma mitti. Te it Marème Sall ñëpp xam ne ne lu baax li muy def ak lu rafet li muy def ci réew mi, ñëpp gis nañ ko. Te man tamit ba may wax Sadio Mané nii seen tuuma ci woon loolu. Waaye Marème Sall kuy nax nit ki rek mën ngaa mën a gëm ci Marème Sall, ndax lu baax dina ko def, dina ko wax ci réew mi. Kon suñ ma naxee loolu, man damay tontuwaat kooku, dóoraat ko message na ko ok. Waaw, te loolu lépp dara amu ci. Waaw.
Léegi ndax boobaak léegi gis nga ku bokk ci Sadio Mané ku la woo wala moom ci en personne woo na la?
Man kenn woowu ma, du Marème Faye Sall, ndax bi ma nekkee rajo Alima foofu lancé na fa message na dinaa ko recevoir ci li ma Alima wax. Même Wally Seck maa ngi moom danoo bokk, kooku danoo bokk deret maag Wally Seck. Kooku tamit dama bind foofu message ci Alima, daane ma recevoir naa ko, ba tey woowuñu ma. Même tamit Lion yi ki ci ki Sadio Mané moom, lii dafa jàll ci moom lu yàgg, ndax lii dafa wër. Am na ñoo xam ne Amérique la nekk, am na ñoo xam ne États-Unis la nekk, dan may lancé message: bégal nga xoli nit ñi, yow daal football bi am nga ci sens, macha Allah. Ma ne ko waaw, loolu la Yàlla dogal, ñaanal leen ma rek. Ginnaaw bi damaa dem ba mënatumaa dékku nag affaire yi, ma tawat, sama yaram am lu ci nekk, ma daal di daw génn. Bi ma dawee génn, sama rakk bi jàkkaarloog moom, ñu fexe ba ma dem Bawal wut fa ay ñaan. Sam papa ñàkk ci man 40 000, te 40 000 yooyu noonu du Sadio Mané woo ma sax recevoir ma, ndax dégg na message bi daw. Du kenn koo xam ne ci jour yi la. Te man ñoom ñoo ma taxaw na dagg sama xaalis, dagg samay itte, topp digg naaju tàgg, dem fa 1 heure du matin, ndékkiwu ma, añu ma.
Boobaa léegi kon gisoo kenn ku bokk ci équipe nationale, kon millions yi fan la jógee, millions yi ñu la jox?
Déggoo, du kenn koo xam ne jox naa ma ñaar dërëm ma lekk ko, du singom sax bu ma lekk. Ba sama jëkkër na ma nag ginnaaw lii indi nga rumeur bi ba ñëpp di la TikTok di liggéey ci sa kaw. Kuy wax sax ci mbedd yi da nga naan Sadio Naajo, kuy dugg sax ci oto da nga naan Sadio Mané. Ma amal leen bës, kuy dem ci oto man lay waxa, man lay wax, ku nekk ci ngénte man lay wax, dëj sax soo fa nekkee man ngay wax. Barki démb sam papa démb ci bi ma demee Bawal, man lambaay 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 la maag Coon Seck ak Waly Seck ay cosaan lan. Barki démb bi ma demee lambaay, mara bi ma doon ñaana, bi ma toogee biir néegam mu may may ay ñaan, sam papa di fere ci man xaalis. Xale yi ñu ngi wax ci mbedd mi Sadio Naajo, ñu romb tourné beneen côté bi am ngénte, xale yu góor yi di ma débat foofu, te fukki dërëm lekkuma ko ci.
Kon daal millions yi naan dañ la koo jox en retour, dara amu ci.
Déggoo ma sama xarit, lii nga ma def nii sax yow yaa ma ko fa defagu. Yàlla xam ne ne ñaar dërëm, dërëm juróomi dërëm lekkaguma ko ci.
D'accord, tey ñu xëy gis ci ñenn ci presse bi ñu bind ni sa jëkkër sax da ngeen cee coow ba mu fase la.
Waaw, sama jëkkër coow li maanaam nii rumeur bi demee moo tax xolam tàng, ndax tamit dafa am ñoo xam ne dañ may vocal sax di ma bindal loo xam ne ci sama téléphone bi neexuma, waaye dama koy wan sama benn doom yi bàjjen ku naan Pambé ngi HLM la nekk, moo ngi may lijjanti di dugg ci TikTok, moo njëkk a dugg Dakar Buzz di xool seeni message ak li ngeen liggéey ak li ngeen di def, duggaat TikTok di ma expliquer non bul mer, bul def leen, bul xeex, bul xuloo, sa jëkkër del maslaa ak moom, ndax Yàlla def na Lion yi dem nga supporter ji sam réew, bëgg Sénégal, bëgg sa réew, jël sa xaalis dugal ko ci déguisement yi, ñawlu sa déguisement, topp naaju tàng yi dem. Kon ak lu mu mën di demee rek laamisuloo ak moom, dem sa papa wutal lay ñaan, bu na la demal toog ba Lion yi faj la wala lenn nga dem toog. Waaw, waaye loolu xam naa ne moom xolam melul noonu, ndax xol bu rafet la yor, macha Allah.
Mais coow daal, coow am na ci yéen ñaar ba mu ne ñi, kon ñi la bindal ni da ngeen cee coow ba mu ne la fase na daal, demal sa kër nag.
Fasewu ma nag, waaye mer na ba ci benn côté ba ne ma bu dee rumeur yi bari nan te yow Sadio Mané recevoir la, kenn recevoir gu la ba xale bi nga doon yow nga doon kenn ngaw, kenn duxu ci mbedd yi nga wala ngay dugg ci oto di nga, xale bi dafa nga rek Ñu dem recevoir ko, defal ko ay bësam.
Yan xale la?
Mooy xale bi def ŋaaw gémmiñ bi gaynde yi nga. Léegi nag xale bi am ñaari ñaas kii bi drapeau bi te mu nekkoon xaw ma France la xaw ma fan. Léegi yow kooku nga dongo la def te yow dangaa wax te wax dafa métti te yow wax bi nga wax dafa am buzz, waaw.
Mais tey léegi jàmm am na sa diggante ak sa borom kër.
Waa, ndax dama ko woo ñàkk jom na ko ñaa, mu ne ma waa, ma ne ko déglu nga message bi ma la jàllale ci suba? Mu ne ma lan la? Ma ne ko man dama dégg léegi nii meeru Géejawaay bi, nu mu tuddati sax, Ahmed Aïdara, di tooñ ci rajo bi naan ah Simer ngénte nañ ko bi de, xam nga kun ko tudde? Mu ne ko kun ko tudde? Mu ne ko Sadio Naajo. Kon ñaa, mu ne ah, ma ne ko Yàlla mën naa def Sadio Mané dimbali ma wala Marème Faye Sall wala sama doy bàyyi Waly Seck, ndax dimbalikat rek lan te Yàlla def na man Yàlla moo dogaloon su Lion yi daw daw footballé rek ba Yàlla def coupe bi ñëw Sénégal. Yàlla daa waroon na, Yàlla dafa dogal ne ci la lu mbir mi di am sama diggante yow. Kon nañ jiboo tey la Saint-Valentin. Léegi mu daan ne ma ah ginnaaw doon nga jigéen de ñàkk jom nag te yow sama rakk nga, maa yow ay dooy bàyyi la moom tudde ne sama taawu papa ak sama taawu yaay koo xam ne ni man la tollu. Mais jigéen ak noo man di mel, soo yoree xaas bu bari sax waroo wax ne faale ma sama jëkkër. Waaye moom bi may takk daa fekk may dóor waar marché Colobane, ñëpp xam nañ fa ndey xujo bi nga duggee dafa wax ak yow, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Te nag leen dafa am solo ci nit, jigéen bu dee sëy dafa war a ñàkk jom, ndax bu ma tegee Géejawaay nii rek man fi ne amalatuma benn góor njariñ, ndax góor bu may amalati njariñ rek kooku noonu mbalit lay doon ci moom. Comme su ne ma su meree ma xam ne man li mu def man maa tax mu def ko, ndax ñaa su ma ko toogoon ci kawam sax di ko sotti pétrole di ko taal sax dina ko dékku. Waaye su meree ba sës rek dafa am lu tax, ndax dafa am ñoo xam dañuy lancer message di bëgg bës naan may naa ko 100 000, may naa ko 20 000, may naa ko 30 000, te dara amagu ci. Gisaguma ko naan Sadio Mané, gisuma famille Sadio Mané, gisuma Marème Faye Sall mi nga xam ne damaa saf ba musóor gi mi musóoroo noonu laay musóoroo. Bi ma gisee léegi nii ku ko def profil sama téléphone, dama ne wuy Marème nday ñaa xàmmee nga Marème Faye Sall? Mu ne ma waaw. Ma ne ko moo ngi nii mi ngi may vocal te araam.
Kon lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne tey kenn ku ci ne gëm na ni jox nañ lay million, lan nga leen di wax tey?
Sama xarit, lii ñu ma defal nii yow sa jëm ak pour yow yaa tax maa ngi ñaan seen taxaw bi yàlla na jëw dem ca kaw ca kalam, Yàlla bu ngeen jënd ordonnance ba keroog Yàlla di leen jël, Yàlla na yéex. Gis nga sama xarit, barke Seydina Mohamed, barke yonent bi, crédit 300 sax sama benn xarit bu nekk Lambaay moo ma ko laase na ma booy dem Zik FM nga woo ma ci rek pour ma déglu la, ndax foofu moom dinaa ko laase 300 francs te kooku tamit wari la yor, waaw.
Mais sa diggante ak sëñ bi daal jàmm amaat na, macha Allah. Tey la Saint-Valentin de tax ma.
Saint-Valentin Yàlla dafa def nag bi mu na ma demal sa kër, ma dem démb Lambaay ñu wutal ma ay ñaan, ndax affaire bi dafa dem ba ëppi loxo. Fii ba États-Unis sax dama fa am ay xarit yoo xam ne dañuy wax rek di courage, yaa fi lin naan ba xol yaa ngi féex. Yow bu toon yow ba tey fàtte nañ football bi, yow coupe bi ci boppam dañ la ko war a jox nga téye ko, ndax bës bi yaa ko téye. Loolu lépp nag am nga am lu nekk am, ñu bàyyi loolu lépp rek jël nga rek daal di toppandoo Lion yi rek ñu jël la recevoir la te wax dafa métti. Bin may introsé nag damaa xam de buntu palais dama faa xam, waaw dama faa xam bi Macky Sall di génn soog di génn nag jënd ndox, kerem bi dafa toq ci sama yére man naan ko te dañ ma koo jëndal, ndax boobu réerante naa ak sama jëkkër ji nga xam ne moo ma yóbbu woon foofu pour ma supporter.
Mais man xam nga li ma jaaxal mooy football bi da nga koo def làmb combat bi, lu wax nga ne Sadio Madio combat bi da koo yàggoon soxla, wala Sadio Mané rek moom moo doon football.
Sama xarit da di football ak combat lépp dëgg la, lépp combat la rek, waaye dafa am ay distance yoo xam ne ku nekk saw tur, ku nekk saw tur. Ndax gis nga Sadio Mané tey jii boo ko introsé woon mu toog ak man, dama naan ko yow football bi da nga koo jël teg ko ci sa bakkan, te kon du ko weddi, ndax bi mu tegee penalty bi barate damaa xam. Bi ma xëyee dama leen a saraxeel lu tolloog ay 2000 francs yoo xam ne sama jëkkër moo ma ko fa waccaloon ndékki, ma jënd ko ay sachet ndox di ko sarax ay xale rond-point Dominique bi.
Yaa ngi may dégg? Boobu jëndaguma déguisement bi. Bi Sadio Mané tegee bal bi nag bay dóoraat ne nii maam Yàlla di xool ne ñaan leen. Ci laa tiré bal bi, ñu ne Sadio Mané dugal na rek, ma daal di xam. Bi ma xamee nag ba ximaliku, mu xëy jox ma ndékki 1500. Li ma daan jox ndékki may xëy di ko denc, su ma jëndee 100 bi denc 1000 francs yi. Ci laa mottali daa dem jënd sama déguisement, fekk benn paa mu toog magasin, ma ne ko: "Papa, damaa bëgg nga ñëwal ma lii léegi nii." Mu ne ma: "Foo jëm?" Ma ne ko: "Damay seetaane Lion yi ndax jar na ko. Sadio Mané li mu def tey ji Sénégal dafa rëy." Waaw, Lion yëpp.
Sadio Madio.
Sadio Madio.
Sadio Madio.
Waaw, ndax Sadio Mané la ñuy wax ne Sadio Madio, waaye man Sadio Madio ji lu tax ma wax ko kontaan ak fidèle, kontaan ci samam réew ak supporter tamit, waaw.
Kon daal xaalis bi ñu lay am nga ko, yoroo ko. Ma ci lancé un appel, tàmbalee ko ci monsieur le président, son excellence Macky Sall. Yaa ngi def lu baax. Moom vidéo bi daj naa àdduna. Sadio Madio combat bi da koo jëloon teg ko bakkanam, loolu lépp wax na ko ci. Nit ñi ñi ngi naan jox nañ koy million, tung ne du teew ñuy nataal, joxuñu ko dërëm. Crédit bi mu passé sax tey pour mën a dem, dañ ko yónnee 300. Kon millions yi ñuy wax, Maguette jot na ko, jotu ci dërëm. Leneen li ci des mooy digganteem ak borom këram tasunu coow la bi mu amee, am na lu ci am xeq-xeq ci digganteem ak borom këram. Loolu borom këram dañ ko ci laaj, indi ci ay leeral. Mais bu ngeen gisee ñu sol suñu daal ñëw fi, mooy weddi du ragal, seetal sa der la te wax bu amee leeral. Teewul tam sénégalaise la, ku ko bëgg a jàppale na nga ko jàppale. Tàmbalee ko ci son excellence monsieur le président Macky Sall ak monsieur le ministre Matar Ba ak Madame Faye Sall, ndax lii tax mu am lii ci coowal Sénégal la ko amee ak ñëpp. Képp koo xam ne bonne volonté nga, ñi ngi xaar nga jàppale ko ci, parce que soxla na ko. Mais millions yi dara yoru ko ci, joxuñu ko dërëm, du terrain, du kër.
Du 50 000 sax.
Sadio Madio nag waroon na laa recevoir.
Sadio Mané dama koo bëgg nag, sama xarit. Même Sadio Naajo dama koo bëgg. Barke yonante bi, Sadio Naajo dama koo bëgg. Dama koo bëgg. Moo tax ma supporté nii, waaye man lu ne am na Sénégal, mosuma supporté nii.
Sadio Naajo rek.
Waaw, ak tara ak ni mu def Sénégal dafa rëy. Li mu def ci Sénégal dafa rëy, moo tax ma supporté nii Sadio Naajo.
Mu bëre combat bi, gagné combat bi.
Mu bëre combat bi, gagné combat bi, indi combat bi Sénégal, te Sénégal rek lan am. Te lii dañ koo waroon a yàgg a xaar, dañ koo yàggoon a bëgg nag. Waaw, te coupe bi ci boppam man lañ ko tuddee.
Incha Allah.
Nee nañ ngénte nañ ko démb, man lañ ko tuddee. Te ngénte li, macha Allah, sëñ bi, ngénte li dama caa waroon a dem sax lekk ca laaxe. Waaye koo xam ne amul ñaar dërëm, nu muy mën a demee lekk ci laaxe? Ak Sadio Naajo ni mu def ci réew mi, toj toj yi mu fi def ak réew mi, ni mu ko defee buzz. Ah, ma dikk indilaat ko yeneen buzz yoo xam ne moom la nit ñi di waxtaane. Coupe bi dan ma ko waroon a jox sax ma téye nag.
Jërëjëf mbokk yi, lii mooy li leer li ñu jël si woon. Dañuy laaj borom këram parce que moom it bëgg nañ ay kàddoom, moom mu leeral ci. Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Taxaw nag ak ki nga xam ne mooy borom këru Maguette. Maguette, bu ngeen ko déggee, mooy ki nga xam ne moo ne Sadio Madio mu tëj àdduna, yëngal dëkk bi. Ñu dégg ci ne sëyam dafa yëngu ba borom kër may ko baat, fase ko, ne ko demal seen kër. Tey ñu bëgg a laaj borom këram yan kàddu leeral la ci mën a indi ak millions yi ni wax jot nañ ko ci mokk soxnaam. Tey yan kàddu leeral la ci mën a indi? Ku baax, siyaar naa la.
Bon, maa ngi delloo siyaar.
Tur bi nan la?
Mamadou Niang.
Mamadou, yaay borom këru Maguette?
Maay borom kër Maguette Seck.
Ana millions yi?
Million amut. Loolu moo waral ma meroog moom, ne ko demal nga toog sa kër mag ba affaire yi giif quoi, parce que affaire yi dama sonn ci téléphone bi. Man guddi laay liggéey, mais bu ma tëddee di nelaw, téléphone bi damay sonal sonal boo xam ni du ma mën a nelaw. Te man guddi laay liggéey, fu ma nekk damay gis affaire bi ci net bi, ci toog bi lépp di daw, te booba dara amul. Am na sax benn gaañ bu ko woo ne ko yónnee leen la 150 000, mais gaañ boobu maa fexee ba liggéeyante numéro am ko, mi ngi nekk ginnaaw raay Pikine, mais dara amu si. Xam nga loolu moo Dama nga toog seen kër ba affaire yi gif quoi, ba ma maan dadalu quoi man, parce que affaire bi man million amu ci, dara amu si.
Ba léegi. Ak li ñu dégg ne Sadio Mané recevoir na ko, jox na koy million, ah, jox na ay terrain.
Amul, amul terrain, amul xaalis, amul dara. Li jëlee nag booy bale Amérique mu ñëw Sénégal, booy bi nekk Pikine, moom dañ ko war na jëlee fii yóbbu ko Dakar, comme ni ñu jëlee booy bale indi ko Pikine. Yaa ngi dégg? Loolu moo waral ma ne ko yow affaire bi coow li bare na, dama nga toog sa kër magu yaay ba affaire bi giif nga ñëwaat. Mais tey nag jour Valentin la, ma ne ko comme moom mu woo ma na ma ko comme demee ne nii baa mu nga gis la ñu feexal suñu xool tey. Lii rek moo waral affaire bi.
Juboo am daal tey.
Juboo am na tey moom.
Mais yow noo yëgee affaire bi ci internet bi? Parce que sa soxna wax loolu tey gisoo ko, nga jékki-jékki rek gis ko tey, noo yëgee loolu?
Ah, nu ma ko yëgee? Comme ni ko nit ñi di yëgee rek la ko yëgee, ah waaw.
Sa téléphone nga taal yi gis seetaan.
Laa taal samay de xool yëpp, Internet beeg YouTube beeg TikTok beeg yëpp di daw. Bon, loolu boo ko déggee di nga sa xol day bon daal te boo gisul dara. Waaw, loolu c'est pas normal. Moo fekk nag affaire bi Marème Faye dina ci teg loxo daal, franchement parler dina ci teg loxo, waaw.
Noo ko dundee ak sa xaritu taximaan yeeg sax mbokk yi, kenn ku ne jàpp ne yor ngay million.
Rek gars yi naa Sadio Madio, Sadio Madio, Sadio Madio, xam nga. Waaw, man sax fii ne dama ci amaale bës. Ah waaw, affaire bi waaw, noonu la demee daal.
Mais daal millions yi ñu ci wax dara amu ci.
Non, amul, amul, franchement parler amul. Amul, amul, amul.
Sëy bu tas bi ñu ci wax it amu ci.
Non, sëy bi tasul.
Nii tele Saint-Valentin dama koy ñëw jëndal fleur. Bàkke yonent bi.
Sadio Madio.
Xëy na lii la Yàlla dogaloon ne mooy am sama digganteeg moom, waaye juboo nan.
Sadio Madio.
Sadio Madio.
Waa Sadio Madio, macha Allah, maa ngi bëgg nag waa Dakar Buzz, yéen ñi nga xam ne yéen a defaat émission bi, ma am ma nekk ci Dakar Buzz, amaale buzz ci Sadio Madio. Maa ngi ñaan ci Yàlla, maa ngi leen di ñaanal, ñaanal Maram Sall ak Wally Seck. Maa ngi ñaan ñëpp rek ba ci Youssou Ndour sax, macha Allah, ànd fa ànd ak sam papa photo ma nga ca saal ba Lambaay.
Ndax combat bi dañ ko yàggoon a bëgg.
Ndax combat bi dañ ko waroon a yàgg bëgg, te Balla Gaye moom tamit daa war a jàpp ci combat bi, ndax combat bi moom tamit buy bëri damay sonn, damay xëm ak ximi. Waaw, kon lii la Yàlla dogal.
Ndax Ak Sadio Naajo.
Ndax Sadio Naajo moom tamit amaale na bës ci Sadio Naajo moom Balla Gaye 2, waaw.
Jërëjëf bokki internet ci Dakar Buzz, lii moo nekkoon waxtaan bi leen indi loon fii tey, leeral la. Li ci des nag mooy ku ko bëgg a jàppale, am nañ contact am, boo nu woowee dina la jox numéro am, ngeen jàppale ko ba mu yem rek ci ñu seetaan ko rek bàyyi. Jigéen la, ndaw la, te ku nangoo daan doole la. Xuloo woon nag borom këram nag ci coowu football bi ak coowu Sadio Madio ji. Jàmm am na ndax tey la Saint-Valentin, dañ leen di bàyyi ñuy dem feeti seen fête. Bonne fête de Saint-Valentin. Omar si ci cadreur bi, Fada ci micro bi ak Dakar Buzz rek, lu mu dégg lu leerul rek mu fexe koo leeral. Am leen jàmm. Jërëjëf bokk internet, ba tey ci li ma leen wax rek, ñu ngi toog ki nga xam ne moom mooy yaayu Maguette, mu war a indi ay kàddu leeral ci li nga xam ne tey moom la ñu wax jëmale ko ci Maguette. Mais li ci ëpp solo ci côté bi ñu koy laaj mooy lin ne Maguette jëkkër ji dafa xuloog moom ba fase ko, muy loo xam ne tey gis nañ ñenn ci internet bi dugal ko. Tey ñu seet si ko, toog ak yaayam, laaj ko ginnaaw bi Maguette waxee ak frère Maguette, ñu laaj yaayam nga xam ne moom moo jur Maguette, mu wax ci indi ci ay leeral ci loolu yëf yi nan la demee. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Kanni Njaay.
Kanni Njaay, yaay Maguette.
Waaw, maa yaayam, ndax maag yaayam sunu ñaari yaay bokk ndey ak baay, may seen taawab néeg, kon maa yaayam.
Tey li nu xëy gis ko ci internet bi que Maguette ginnaaw bi mu waxee Sadio Madio, coow li am ci ñu ne jox nañ koy million, loolu moom indi na ci ne loolu amut, joxuñu ko dërëm, 20 yu mu yor sax jox yoru ko. Sadio Mané gisu ko, Macky Sall gisu ko, Marème Faye Sall gisu ko, du Wally Seck, du Pape Diouf, du kenn koo xam ne jox na ko ci 1000 francs. Côté boobu leer na. Leneen liñ ci indiwaat nag mooy liñ ne football bi ak Sadio Madio ji moo yëngal sëyam ba sëyam tas. Yan leer nga ci mën a indi?
Maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi, di julli ci Yàlla ak yonent bi, di ñaanal sunu ñaari waajur yi ca àllaxira, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Loolu ñu wax, ba ma ko déggee damaa faxas samay nopp. Màggat doonut koy sëy di tas. Ñun sëy ba dee lan xam. Sunu yaay dafa sëy ba dee, sama yaay dafa sëy ba dee, moom maamam ci sëy la dee. Kon ñun ñooñu wax boobu nu wax du dëgg. Man maay ndeyam, ci man la daan fanaan, maa ko boole jëkkëram. Dama ko forcé ne ko tey nga fanaan, booba mi ngi ci njaay mi. Màggat bu jaayul mat leen, ma ngay jaayi jën, ma ngi ca xef ya, ma ngi ca poos ya. Kenn def lu ko jëkkëram mayut, kenn mayu ko ko. Góorgóorlu léegi nag, lu mu am bokk ak waajuram yi. Nee leen ñooñu nettali wun ma ko, maay ndeyam, waaye maa ngi cib sëy, yaayam a ngi ca làmbaay, mën a tudde, waaye daa toog di sëy kër ji baayam. Leer na ñee ak wujjëm maaye jaan jàppale ndeyam nag bu baax. Ñooñu wax wax boobu, wax bi dëgguwut, waxu nu xam na ni wax bu nuy waxati nan seetlu li ñuy wax di ko jàllale. Sëy bi maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nan màggat ba mel ni man mii cib sëy. Yàlla na leen ci Yàlla may doom jum tudde sëñ Fàllu, ci barke sëñ Fàllu Moodu Maamun sama sang bee ñang baalo. Gor su goree nga nee, ku baaxa nga nee, jàpp rakkam di jarbaatam, ndax Moodu moom may jox sagari njaam, mook bàyyi kee ñoo bo ay baayama taaw baayam bàyyi kii lañ ko tudde. Kon diggante bi mbokk la, sëy bi dafa war a am. Waaye ñooñu wax ne dan tas na, nettaliwun ma ko, nettaliwun ma ko. Subhanallah, boobu baat nit day wax lu mu xam, di wax lu rafet. Wax bu rafet moo gën wax bu ñaaw. Man jula mii de du ma wax mukk wax bu ñaaw, wax bu rafet léeg laa bëgg di wax.
D'accord, mais coow amoon na ci diggante ak borom këram.
Coow boobu sax, barke sëñ Fall, léegi laa ko dégg.
Ndax ñoom maa ngi ñoom a ànd léegi ban ànd dem mairie. Kon xam nga ne boobu wax yëguma ko. Bin ma ko waxee damaa tiit, bi ma leen gisee ñu ñëw ngeen wax ko damaa tiit. Ndax man wax bu ñaaw bëgguma koo dégg. Barke borom Touba Mbàkke. Wax bu ñaaw bëggu su ma ko déggee sama bopp day metti. Bi mu ko waxaatee fi mu wax ko sama fii dafa metti.
Du coow dara, nee na coow la loo xam ne jëkkëram dafa jàpp ni coow li bari na ba moom mu feebaroon ci. Ba pare aussi ñëpp jàpp ni jox nañ koy million, jëkkëram ne ko coow li bari na, demal seen kër, mais jàmm am na parce que moom moo vocal jëkkëram wax ak moom ci Saint-Valentin ba nu war a juboo.
Ma ne la millions yooyu nu wax nag, ah xanaa ñoo ko gis waaye ñun de gisuñu. Man de gisuma te màgget mi gisu, jëkkëram gisu, léegi lan ànd. Gisuñu ñaar dërëm. Nit ñi nag millions yi buñ ko dañu ko yéene, Yàlla na ko Yàlla indi. Yàlla miy joxe Yàlla na nu ko jox ci barke Sëñ Fàllu Mbàkke. Millions yi nu jox Maguette Diaw Yàlla na ko ci Yàlla jotale yu yot yomb. Wax ji ba mu koy xamul lu mu ko waxe. Man maa ko woo téléphone, Maguette Diaw defe ne ma nga làmbaay ndax goroom a gaañu. Mu ne maa ngi fii, damaa demoon fee teeru ji. Su may goon ànd ak xale yi may leen ci li ma tubaab bi ñaa yi jëndal. Dafa ma coupé ak moom. Kee taal téléphone am ne ma Maguette Diaw kat ñu dégg nga li mu wax, ma xool koy ree. Ni waa Maguette Diaw lii la na woowaat ko, mu ne man rek nii laa ko gisee. Wax ji wax na ko waaye xamul lu mu demee, moom supporter dong la ko defee. Supporter mbër mi mu wax nag bëgg mbër. Combat bi.
Ak Sadio Madio ji.
Sadio Madio ji bëgg Balla Gaye. Suñ kër gi bu Balla Gaye di bëri, barke borom Touba ñun ñëpp ay feebar. Bëggeel ak Balla Gaye ak supporter Balla Gaye moo tax mu ne Mu dugal ci combat.
mu dugal ci combat. Combat bi bakkanam la ci teg.
Lan ki teg. Waaye nag du ndof, nee na dof la, nee na lii la, dofut jinne jàpp ko moo gën a wérab dërëm. Sama sanga nag maar jay kumba joojo. Yow faramaaren bi ku la defab dof moo def dof. Yow sa maamay sa baay, sa yaay mooy sa jaam. Yow màggat ca kaw ca kanam rek ma lëmbal komba, déedéet doo ma sa yaay ma lumbal kombay ak sanguli kombay biram ko jaag biram góor. Sama rakk ji jigéen ji Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Yaa ma sekk sama rakk ji Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na ngay jàpp. Jaam day nangob dogal. Yàlla baax na, yéen nag maa ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a yegg Yàlla na ngeen fa yegg. Góor ñaan rek gudd fan, ku gudd fan ñàkkoo dara. Yàlla na ngeen gudd fan, Yàlla na leen seen fu gën a kawe fii ngeen ne. Ndax li yaakaaruñ ko woon ah. Barke sëñ Fall yaakaaruma toog ak yéen. Mbaa télé ñëw suñu kër may wax ak ñoom. Sama doom yu góor yaa ngi ca di foncé, ay magam yu góor Ali Bigué Seck ak Ousmane Seck rakam ña ngi ca di foncé. Ñun ñaq lan xam. Ay géwal pire la nag, waaye nag liggéey mënunu way mënunu wayaan.
Jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu ba tey di leen siyaare. Ba tey ñi leen di toppal li nga xam ne rek mooy li nu bëgg indi la ci leeral ci wax ji Maguette waxoon ci Sadio Naajo bi te mu yëngal réew mi. Ñu toog ak kenn koo xam ne ci frère yi la bokk, laaj ko leen kàddu leeral la ci mën a indi ndax coow li bari na. Ku baax, siyaar naa la.
Ñu ngi lay doolee ziar.
Tur bi nan la?
Mbay Jenn.
Mbay, Maguette wax ji mu wax mu tëj àdduna, ñu dégg ci en retour jox nañ ko ci millions yu bari, jox ko ci ay kër, Sadio Mané recevoir na ko. Loolu lépp tey lan kàddu leeral nga ci mën a indi?
Ndeysaan dëgg la, waaye xam nga àdduna moo baaxoo nii. Sénégal dafa baaxoo boo génnee benn mbir rek mu nekk buzz, mais buzz yàgg na ci àdduna te nii lay demee à chaque fois. Maguette nag nit ku baax la, nit ku bëgg réewam la, parce que moo waral mu jël xaalisam jël drapeau am dem ba place l'Indépendance ñu filmer ko, mu wax la mu fay wax ba mu def buzz. Mais nag jàpp naa ne bu defee buzz, bu ñëpp bëggee xam ne buzz bi la, faaw ñu jàppale ko, parce que jàppale moo tax sax mu ñëw di leeral ñëpp. Boo bëggee dégg-dëgg, kenn joxagu ko ñaar dërëm. Man mii di wax ak yow, saa bu ma bippee dama koy woo, ñaar dërëm yoragu ko. Fan yi liggéeyam yàqu na, amatul temps, chaque jour téléphone am mi ngi ñu ngi koy woo. Keroog dem na ci émission ñu invité ko, boobu ba tey dara ñëwagul. Te boobu ba tey nag gars yi war nañ koo jàppale, wax dëgg neex, ndax bëgg réewam ak bëgg Sadio Mané moo waral sax mu juum di wax loo xamante ni sax ndeysaan tey ko. Waaw, nit ki nag àdduna nii la demee, mais dem na ci ba am ak problème ak sax borom këram, waaye loolu du problème, parce que àdduna nii la, problème yi bu baree xamul borom këram, xamul fu rumeur yi di jógee, mën na jékki-jékki rek li am ci. Waaye macha Allah ànd na ak borom këram, ñu ngi seen jàmm, wax dëgg neex Yàlla. Problème yi fi gars yi doon wax yëpp amul. Ñu ngi jégal bu wér nag, tey di leen ñaan ku ko war a jàppale nga jàppale ko te Yàlla tax, ndax tamit nit la comme ñëpp, jigéen la tamit. Ndax man doon man du ma ñaan kenn jàppale ma. Benn xale ñëw na fi, d'accord supporter la, yuuxu na fi, ñu foto ko rek dugal ko ci site internet yi, ñëpp jot ci, ñu jëlee ko Amérique teeru ko fii, defal ko ay teranga. Kon war nañ koo mën a defal moom tamit comme loolu, ndax dañ sarax wu ñu ñaanuñu quoi. Mais tamit nit ku bëgg a réewam war nga ko mën a bégal, donte bu doon dara la ñu jox ko. Nit ñi nag ñu ngi koy nax naan ay may nañ ko ay 150 000 ak Ñi naan ay kii recevoir na ko, Sadio Mané sax gisu ko moom, parce que Sadio Mané del na Liverpool ba football na démb. Kon dèjà ñun xam nañ ci information yi leer. Moom nag ñu ngi ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënul. Kon ku ci war a mën a jàpp nañ ci jàpp. Yàlla boole na ko borom këram, ñi ngi ànd. Ku ko mën a dimbali, bu numéro am joxe na ko, ngeen mën koo jàppale ci loolu. Ku ko wéef, ku ko soxla, boo ko wooyee mu nekk lu am solo. Ñun mënoon rek suñu liggéey ñëw ci moom, parce que ñun ñëpp dañuy liggéey. Bu ñu amee temps ci lii, buzz bu mu def la rek ak Sénégal gu mu neex moo tax ñu ngi jégalu bu wér a wér, di ñaan, di ko ñaan ñëpp jàmm te di ñaanal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi, kontaan nañ ci kàddu yi, di ñaan tam leeral bi nga ci tam am na solo, parce que tam coow su baree kenn ku ne dina wax leeral, parce que bu ne jot nay million yu bari dem ba ni sëyam tas na ci. Tey ñu xëy doo gis ni seen sëyam te jëkkëram may na ko baat. Dëgg la, xuloo amoon nañ ci coow li, mais du sëy bi tas. Coow la woon te coow kër yëpp lay am, mais jàmm am na, kon sëy bi tasul.
Sëy bi tasul, ñu ngi sëy, ndax jëkkëram sax moo ko indi léegi. Amaana da di ñu mën a fës télé ñooñu rek moo tax, mais ñun ñu ngi sant waa Dakar Buzz, ndax wax dëgg na Yàlla ñu am fasaa lañ, ñu baax lañ, ñu tabe, parce que bàyyi seen li ñuy def, topp Maguette ba ñëw ba ci moom di wax ak moom li tamit. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax bu leen neexoon du leen fekk, parce que ñu bëree bëri bëggoon nañ koo jël, ñu mën ne ko da ngay xaar, xaaral ba ñu ko njëkkoon a def ba nga wax ak ñoom ba pare ñu wax ak yéen. Ndax gis nañ fi maire Binta Faye fii, maire Binta Faye ñu yóbbu ko fu nekk, jox ko xaalis bu bari, mais ki bëggal Sénégal nag ak Sénégal mu jaral ba nit yi di def yaramu neen di yuuxaloo tamit wax fi lii, na ci gars yi jàpp am déet.
Na ci gars yi jàpp. Fa laay jaare di nuyu mère Binta Faye, suma chérie, di ñaan Yàlla taxaw la te Yàlla jàmmal. Et puis di féliciter ñi ànd ak man démb ci sama drapeau bi ma tuddee woon, yendu sama kër ànd ak malade yi, ñu ànd dem arrêt, muy loo xam ne ndamu Fadel la, waaye ndamu le monde entier la. Mu leen ciy gërëm yéen ñëpp, ku ci jàpp rek maa ngi lay gërëm. Mention spéciale Anta Sey nekk ba Amérique, Yàlla na sa jàmm yàgg. Gis naa teraanga ji, gis naa xéewali Anta Sey, sa doom Omar, Yàlla na ko Yàlla sàmm te dëgëral ko.